Sama xarit ah.
Waaw.
Du sama histoire daal, sama histoire xarit la. Léegi dafa bëgg conseil. Moom dafa am jëkkër, mais avant muy am jëkkër dañ ko trompé, ba léegi waxul ne jëkkër ji dafa ëmb, comprendre?
Lii loolu, avant muy am jëkkër lañ ko ëmbal.
Waaw, dañ ko ëmbal.
Ma chérie, dindi live boobu nga jàpp.
Non, non, defuma live, dama tiit nii.
Kon voix boobu di répété, fan la jóge?
Non, defuma live.
Bon, léegi dañ na ñëwal. Je sais pas pourquoi kii bi di répété nii.
Ah.
Waaw.
Allo. Léegi moom jëkkër ji ba tey waxul ni que dafa ëmb. Léegi def na mariage am daa samedi bii passé, samedi. Léegi moom mu la ay laaj ay conseil ba xam da koy wax jëkkër ji, parce que jëkkër ji nekk Sénégal.
Waaw.
Dafa ëmb daal fi mu toll nii, te ab faram avant moo ko ëmbal, ba léegi kooku dañ leen dawal Jakarta.
Attends, dafa ëmb nekk ci sëy, ci biir sëy bi?
Waaw, dañ ko, moom waxul kenn ne que dafa ëmb léegi, mais maye nañ ko ci kaw ëmb bi.
Ah, avant ñu koy takk la ko copain am ëmbal.
Waaw.
Léegi ba nii mu ngi, xanaa moom seen kër la nekk ba mu sëyee, sëyee jiwul?
Sëy na, sëy na si kër jëkkër ji, sëy na, mais kenn remarqué wul ne que dafa ëmb.
Ñaata mois la am?
Est-ce que 2 mois rek lay am, 2 mois.
2 mois kay mën nga ci nëbb ëmb. Mun nañ xanaa ku xam nit kuy ëmb dëgg mooy xam ne yow mii dangaa ëmb, xanaa jaftewul.
Ah kay, mais jëkkër ji si boppam moo nekku Sénégal ak seen waa kër. Man
Xam naa, xam naa, ma chérie, xaaral ñu résumé. Yow nga ne sa xarit bi moom histoire bi, yow moomoo ko déjà. Sa xarit bi moom dafay génn ak benn xale bu góor foofu Sénégal.
Waaw.
Di génn ak beneen waay bu nekk extérieur. Léegi waa ji nekk extérieur moo ko takk.
Waaw.
Moom mu continuer ba balaa mu koy takk dafa nekkoon di génn ak ñoom ñaar ñëpp en même temps, mais ci génn boobu moom ki nekk Sénégal dafa nekk di tëdd ak moom.
Waaw kay.
Ba kooku ëmbal ko, mais ba mu ko ëmbalee après le mariage bi am, ci kaw ëmb bi moom ci lañ ko takk.
Waaw.
Waaw kay, ci noonu lañ ko takk. Léegi mu ngi noonu di sëy, mu ngi ak 2 mois de ëmb, mais ba léegi jëkkër ji moo jëkkër ji nekk extérieur mosoo ñoo gisante bay laalante. Kon jëkkër ji moomul ëmb bi, c'est sûr et certain. Waajee moom ëmb bi, mais waaw, nga ne moom mu ngi toog ci kër gi di sëy ak loolu, mais kenn remarqué wul que ne dafa ëmb.
Waaw.
Waaw.
Solution la.
Comprendre naa kay li nga wax, ma chérie.
Ah.
Problème bi mooy moom déjà ci l'islam nee nañ ci kaw ëmb sëy boobu daganul, n'est-ce pas?
Ah.
Waaw, beneen bi ci des mooy xam na ne ëmb doxatu gëlëm la, bu yàquwul kaw la jëm.
Billaay.
Ba pare moom dafa sax am, man kii moo ma ëpp fit. Yow nan nga mën a yow ak sa ëmb? Non seulement moom balaa muy sëy xamoon na ne dafa ëmb.
Xam na ka, xam na ka kay.
Kii man daal jigéen ñi am na ñu am fit nag. Si am na ñu am fit nag, sérieusement, am na ñoo xam ne seen am fit yow foo ko nattu rek weesu na fa. Parce que man je peux pas comprendre, yow xam nga ne da nga ëmb, non seulement nga accepter mariage bi, pareegoo ci loolu, mais nga dem ca famille ku góor ka, nga dem na fa dojju ne daf buy sëy ak sa ëmb, te xam ne ëmb boobu tôt ou tard nit dina remarquer, ñépp dinañ remarquer na yow mi yaa quelque chose. Jigéen ñi am ngeen fit nag. Man lii xaw ma am fit la, xaw ma nagee la, man je sais pas, parce que man lii mënuma ko comprendre. Man moom lii je peux pas me l'expliquer. Ah waa léegi.
Ci kii ku duggoon sànq ki laa bëggoon a jox tuuti conseil, mooy ki wax que ne parent da koo bëgg indi Sénégal pour may ko jëkkër tukulóor bi.
Waaw.
Man tukulóor laa te maa ngi fii Sénégal di sëy. Man dama xalaatoon mu def leen, mu def ci ay ñaan ba yaayam bañ ko indi fii. Yaa ngi comprendre?
Déedéet, wàccal gaawal. Allo?
Allo, oui, ma merci.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
En fait, maa doon woote léegi, mais appel bi daa daggoon moo tax.
Waaw, yow la kan?
Man la Soukeyna.
Eh, bul wax sa tur, dama bëggoon xam rek luy histoire bi.
Ah, Comprendre pour ma nekkoo ci live moo tax.
Maa ngi ci live bi de, xarit.
D'accord. My bestie, man daal dama amoon benn problème.
Ah waaw, mais xarit, fi nga nekk bëri na bruit de.
Ah, ma déplacé.
Mbaa sa cas bi critiqueul rek, parce que wax nga sa tour de.
Non, garaawul.
Ah waa, ñëwal.
Critique na, mais garaawul.
Ah.
Ah, my bestie. Ba ma nekkee xale, ba ma amee ay 10 ans yooyu.
Waaw.
Dan maa maye woon sama benn kër maam.
Xarit nag, wuy ma, wuy ma, bruit bi pour lan la? Tey ngaa toog ba expliquer cas bi ba pare rek, bruit bi.
Bruit dafa am bruit.
Torop sax, xaw ma ci biti nga nekk di sàcc di woote, je sais pas man.
Ah, ma déplacé wu.
Wuy ma, woowaat ma après. Laa ilaha illallah. Mamadou Kébé, allo?
Allo, oui.
Oui.
Ça va?
Ça va?
Naka mu?
Ça va, alhamdulilah.
Sañse nga de, macha Allah.
Merci, c'est gentil.
Man lenn rek laay wax, su dee mën nga ma koo may.
Waaw, merci madame Dieng.
Maanaam man ni ci ni ma ko gisa mooy maanaam nit, man su ma jógee net ñoo net li sama kaa. Léegi su ma nettalee sama kaa bu pare, du yow yaa ma war a conseil. Ñun ñi ne ci suuf, lan moo ñu war nekk ci commentaire yi wala ñuy déglu?
Ci benn instant.
Waaw, nit nag day yéeg nettali kaam ba pare, nga dugg naan li ma koy digal na ut na ñaan loog na lii ak na laa.
Dëgg.
Wala boog émission bi léegi dañ ko def pour.
Franchement, après dañuy ñëw naan damaa ñàkk kersa, damaa lii, te ñëpp xam nañ ne man bëgguma sax ku def loolu.
Du question ñàkk, parce que ñun ñëpp buñ defee noonu kon ligne bi day saturé.
Yow sax gis Sa nawle yu am xel yaa ngi nii, déglul sa nawle bi, ibbi sa nopp yi.
nañu bàyyi ñi nga xamante ne ñoo am ay cas. Ay solution.
Kay.
Wax dëgg Yàlla tamit nañ ñu may nag, ku am kaa nga yéeg, ku amut kaa nga bañ a yéeg. Maa ngi jéglu nag.
Dëgg dëgg, yow moom bul jéggalu, sa intervention am na solo. Bu fi kenn yéegaat di intervenir ci li, waaye li mu wax am na solo. Ah, sa nawle ngi nii yaru ba bëgg a dee di suivre les règles. Yéen suivre règle mooy seen. Oui. Ça va et toi?
Alhamdulilah. Boo man dama am benn cas bu garaaw, moo tax man def nii sama bakkan bi.
Gaawal balaa allo sapeur di fi am yoon. Wax dindi sama voix bi, dindi live bi.
Waaw, dindi naa ko, dindi naa ko.
Dindil haut-parleur bi nga def.
Non, def ma haut-parleur bi.
Non, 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 am na loo jàpp, mu ngi def écho, ñoo ngi dégg répétition bi.
C'est bon?
C'est bon, waa ñëwal.